Devenu comme un nouveau-né, sa lépp a baax, sa lépp a leer, et que da nga ñu bëgg a gëmloo ne ñii fi nekk li ñuy def yow la ñu bëgg a yàq, alors que yow yaa yàq sa bopp avant ngay dem. Donc il faut que nit yi aussi ñu xam ne fàtte xaju fi. Am na yoo xamante ne ni foog mu leer pour que nit ñi doogay am cette lisibilité là ci li nga xamante ne moo jot a am ou pas. Mais refuser que mu am des experts ne ci loo xamante ne ni ñoom ci seen bopp, ci seen doxalin, xam nga ni il y a de quoi redire.
D'accord, il faut qu'on avance. Ñu daal di ñëw ci deuxième point bi. Suñu gan bi moom war naa mën a ñëw ànd ak ñun ci dernière partie bi, comme ça ñu daal di dugg ak moom ci waxtaan bu am solo. Li ñuy terminer mooy Adama Fall mi nga xam ne dañ ko placé en garde à vue te dinañu ko jébbal le parquet tey ci àjjuma gi. Li ñu koy toppee mooy diffusion de fausses nouvelles.
Dégg nga li mu wax yow, Ibrahima?
Non, dégguma ko.
Mais jot nga ci xibaar.
Ah, dégg jot naa juste ne dañ ko yóbbu garde à vue.
Waaw.
Mais quant à li mu wax moom, pour être sincère avec vous, xaw ma li mu wax.
Qatar yi ñi war a dem Qatar. La ne il paraîtrait que am na ñoo xam te ne 1,5 million la ñuy joxe ngir ñu mën leen yóbbu. Ne liggéey boobu ñu ngi ko dénk ko kenn ci rakku Ibrahima.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko boobu plutôt. Waaw, lii de la wax ba mu nekk ci kanamu yoon jamono ji.
Moom déjà c'est un malheureux boo xam ne dama ko yërëm. Li tax ma ne c'est un malheureux, moom seetaan naa benn sortie, mais je ne sais pas ban organe de presse, muy dénoncer maltraitance bi nga xam ne moom la ko régime bu Macky Sall, ni ñu ko ignoré woon, ni ñu ko ñàkkee woon wekk. Moom lui-même en personne, vous pouvez regarder, chercher cette vidéo ci internet.
Ibrahima, fayoo sa micro mu ngi tàkk. D'accord, kon da nga koy xëcc rek mu jege ci yow, nga yokk baat bi.
Waaw, jërëjëf.
C'est-à-dire muy dénoncer loolu noonu, niñ ko doon xooxatalee biir APR di fee, joxuñu ko benn considération. Te à cette époque mi ngi doon wër plateau télé yi ne dafay défendre ki nga xam ne moo di Macky Sall. Xam nga sos moom ak tuuma ak wax lu dul dëgg ci réewu Sénégal bi daal, ñi ngi ko fiy bëgg a daganal ci réew mi. Fen, yàq ay gor, wax lu dul dëgg, ñi ngi koy bëgg a daganal fii nii ci réew mi, parce que réew mi dafa bëri ak naafeq. Xam nga tey bu fekkee ne da nga teg de telles accusations aussi graves, war nga mën, yow mi nga xam ne yaa teg accusation yooyu ci ndoddu rakku premier ministre du Sénégal, yow nga nekk en mesure détenir ay preuves tangibles yoo xam ne c'est des preuves incontestables, irréfutables, yoo xam ne boo ko tegee ci kanamu enquêteur bi, publier ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp ne: "Ah, li mu wax nii, li mu wax nii dëgg la." Mais xam nga, wax pour wax rek, wala wax pour ñu bëgg la jàpp, wala wax te nit ñi du ñu xam lan moo tax ngay wax, lan nga jublu ci wax ji nii. Loolu moom laa la wax ni mi ngi bëgg nekk cosaan, mi ngi bëgg nekk aada fii nii ci réew mi, parce que Sénégal ci ay détails, ci ay futilité rek la ñuy bëgg di nekk. Xam nga, man toogoon naa fii tout récemment, ma waxoon la ne la ci wàllu voyage yi nga xam ne doon nañ ko def ak ndaw ñi. Xam nga lii du lu bees. Boo demee réewu Maroc, Maroc moo gën a développé Sénégal 10 000 yoon. Maroc, 14 000 nit yóbbu nañ leen ay saisonnières ñu dem bay ji Maroc. Xam nga moo tax ñii di poser le débat, man dama naan: est-ce que xam nañu mooy comme salaire yi dinañ ko yokk, duñ ko yokk? Ay nit di wër télé yi di yàq xelu askan bi, di lëndëmal. Maanaam le gouvernement dañu war a jël seeni responsabilité, di def communication bu baax, bu jaar yoon, bu dara amee, pour mbir yi leer ci boppu askan bi. Xam nga boo xoolee, nee naa la palais présidentiel am na kilifa gu fa nekkoon, ab takk der boo xam ne moom la ñu njëkk a jàpp, bu doon liggéeyee ministère des affaires étrangères. Moom la ñu jàppoon ci luubal ay passeport ak ay visa yu mu jaay ay nit, ba ñu dóor ko ci kaso bi, moom ak ay complice am. Xam kon pratique yooyu noonu, ñun APR lañ ko doon gis. Ñu doon laaj ay jeunes ay 4 millions, ay 3 millions. Même Ousmane Sonko sax si benn sortie am confirmé na loolu noonu, parce que biñ ñëwee fekk nañ fi dossiers yi, xam nañ li xew. Ñoo doon laaj ndaw ñi ay 4 millions, ay 3 millions, ay 2 millions pour yóbbu leen bitim réew. Pratique yooyu moo fi amoon ba nee naa la haut gradé bu armée bu Sénégal bu nekkoon ministère des affaires étrangères, jàpp nañ ko. Vous pouvez vérifier si net bi, da ngeen fay fekk cette information là. Donc pratique yooyu noonu, ñoom ñoo ko doon def. Xam nga, lekkuma ci cere ji rek, dama ci xëpp suuf. Loolu moo dul yëfu gor, loolu moo dul lu jaadu. Gis nga, mooy li Aram wax, gis nga diggante démb ak tey jii, fàtte xaju fi. Te les Sénégalais dofuñu nag, te lépp fii la ñu fekk. Maanaam ñun ay fait rek la ñuy wax, du loo xam ne dañ ko sos, du loo xam ne dañ ko inventé, parce que nekkuñu à la solde de personne. Weer du dee bañ dem primature wala dem banque état bi ne état moom moo ñuy fay, état fay ñu. Donc ba li ñuy wax Ñu siy leble wala di si fayantoo bor, mais dëgg la Yàlla suñu borom bëgg ñu di ko wax, mais mu nekk dëgg boo xam ne ñi lay seetaan dañuy xam ne cette personne là li muy wax nii, boo ko xoolee ba ci biir, dëgg la te kenn mënu ko dindi. Mais Adama Fall, li mu wax, c'est très grave et que yaakaar naa ne buñ leen jàppee, ñu commencé di leen ñaanal njekk, di leen ñaanal teraanga, nangam ak nangam. Mais réew mi fi mu toll nii, changement moom dafa am à tous les niveaux. Nit bañ ko, muy neex nit, muy naqari nit, changement am na. Demu Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale rek wane na ne changement am na. Maanaam moom il assume lépp. Ousmane Sonko da ko assumer parce que Assemblée nationale tapet du fa dem. Opposition bi également, dans ce contexte là, ñi ngi opposé wu, mais maanaam ñu si bëri ci ñoom dama leen di considérer comme ay malheureux, parce que wax dafa wax, ñu ne ko waroo wax parce que waxtu bi nga waxee moo jotagul.
Oui, mais ci cas bi, su fekkee ni par exemple Adama Fall dafa wax li, justice woo ko, gis nañu d'ailleurs, je pense que moom moo ko doon souligner sànq ci bi mam yi doon def revue des titres ci kaawu Soda Marème Ndiaye également, mu porte plainte contre X parce que dañoo wax ni dafa yokk salaire ak bu PCA, jàpp ñu information boobu wérut. Li ci justice di ut lan la? Dissuader wala kuy wax nga xam li ngay wax lan la, ndax lim ci bëgg dina ko am finalement?
Li si kan Non, xam nga justice moom, dëgg-dëgg justice moom changé na.
Moom justice.
Pratique yi fi amoon, ñu gisoon ko, ñu doon xoxotal les justiciables, di xoxotal askanu Sénégal, loolu noonu gis nañu ne loolu.
Oui, d'accord naa, mais dama bëgg wax ni waa su jëlee, waaw, su dee ni wax na ni rek ñu ne ñu woolu ko, diffusion de fausses nouvelles laa ne.
C'est-à-dire C'est-à-dire boo ne justice, l'appareil judiciaire dafa large.
pour artu.
Boo ne justice, day mel ni yow vous parlez directement au ministre de la Justice, alors que le ministre de la Justice n'a pas ses prérogatives. Moom mooy, non, moom moo commandé le ministère de la Justice. Le procureur a plus de pouvoir que le ministre de la Justice. Le procureur a beaucoup plus de pouvoir que le président de la République, parce que le président de la République n'est pas habilité ku ko neex mu yeewu suba moom en tant que président mu jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi. Le procureur peut le faire. Ces gens-là, le procureur bi nga xam ne moom mooy maître des poursuites, moom mooy contrôler la détention, moom mooy xool ndax mbir yee ngi jaar yoon. Mais bu Adama Fall toogee wax de telles accusations, mais ci ak réew mu ndóol ngeen gis tukki wàllu mbëkk mi, ñaata ndaw ñoo ci de état ne leen ñëw leen, terew ma leen tukki, mais dama leen di wan yoon bi, yoon bi légal, yoon bi baax. Indil leen ma këyit yi, ñëw leen, ñi ci seen wërsëg nekk, ñu may leen chance ñu dem tukki. Dafa baax. Ñi ne bitim réew, ñaata la ñuy dugal fii xaalis ci réew mi, da nga xam nan la toll. Nga yow nga taxaw nga ne loolu état di def, am na nit koo xam ne rakku Ousmane Sonko la, da siy luubal di laaj xale yi 1 million ak nangam. Mais loolu boo ko waxee, procureur moom il est là, moom comme tous les Sénégalais. Le procureur day seetaan Café Actu yi, day seetaan beneen émission, day xam na kan mooy kan, parce que moom mooy maître des poursuites, te ay police, ay gendarmerie mooy seen patron, te dañuy remonter information. Ñu ne que gis nañ telle personne ci benn télé wala benn média mu wax lii, mais procureur daf koy woo, dafay autosaisir, mais il est dans son rôle. Dafay woo Adama Fall. Bu ko woowee, c'est pas question daf ko jaay doole, c'est pas question daf koy xoxotal, mais le procureur est dans son rôle. Danaan ko yow li nga wax nii, mais c'est très grave. Réew mu metti mi, ñuy laaj xale yi ay 1 million, c'est loo xam ne état ay këyit rek la la laaj, kaay leeralal ma loolu noonu. Yow mi nga xam ne yaa wax loolu, war nga mën a nekk en mesure face aux enquêteurs nga ne ah, man samay preuve mi ngi nii. Mais boo amul preuve, yoon dafay dal sa kaw, parce que c'est extrêmement grave de dire de telles allégations.
Xam naa Aram daa bëgg a dem, moo tax ma bëgg a jaaraat ci moom, yeewi ko ci laaj bi balaa maa ñëw ci ñeneen ñi. Lu ci responsabilité ñun média?
Waaw, ci relais yi gi. Xam nga des fois da ngay toog ak invité sax di wax la yenn yi, da ngay am gàcce. Xam nga nit ñi bu fekkee ne dañu am ay média, damay dellusiwaat ci période identification, taxawal leeral ngir restructurer, defaraat mbir yi. Am ñoo xamante ne ñoo yëg ne dañu bëgg a xoqatal, dañu bëgg a tel, mais une chaîne bu mu ci mënta doon, rajo ak télé, presse écrite, dafa laaj temps plein pour nit ñi liggéey. Te temps plein boobu noonu, yow mënoo am sa fond vert, teg sa table ak yenn ki micro, nga ne am naa ñaari téléphone wala trois, mun naa jël def sama live et je trouve du contenu, peu importe lu ma am. Et tu as une personne assez téméraire bu taxaw bu ne la man kat am naa sañ-sañ bi.